Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. Bëggoon na def rek benn commentaire bu gàtt rek ci waxi sëñ Lo ji muy Ahmad Lo. Maa gis nag daa bëri ay njuumte lool yim ci def. Dama jàpp nag moom xëy na ak màgg ko jàpp wala xëy na mu xawoon naag, waaye li muy juum daal bari na lool. Te ni muy waxee it borom xam-xam warut a waxee noonu. Maanaam masala bu ñu la ko laajee, surtout masala xilaafiya, boo indee yow li nga lëngal nga xam ne moom nga jàpp ne ci ngay sukkandiku, war ngaa indi it ne ñeneen ñi li ñuy def fii lañ ko teg. Maanaam war ngaa indi ña ca wax ñëpp wane ne masala xilaafiya la, waaye jël benn boor bi rek wane ne lii moo wér. Bu ko defee yow surtout koo xam dañ laa jàpp borom xam-xam, nga xam ne ñi la topp dañoo jàpp ne yow daanaka yow ëpp xam-xam ci àdduna bi, nga xam loo wax dañuy jàpp ne loolu rek la. Noonu borom xam war ko waxee, surtout masala moo xam ne yow bi l'islam sasoo ba daanaka ginnaaw yonent bi ba léegi dañ cee am ak wuute, ba ci jamonoy saxaaba yi dañ cee wuute. Te yow li nga jàpp sax li nga bàyyee ko gën a wér, maanaam moo ëpp ñu koy sukkandikoo. Mooy ixtilaaful mataali boobu nga xam ne moom jàpp na ne moom daa jàpp ne ittihaadul mataali moom lañu war a doxal, mooy fu weer yi feeñ ci àdduna bi rek da lay concerné. Te loolu dëgg la, am na boroom xam-xam yu ko wax, waaye jàpp naa ne boroom xam-xam yi ko wax bu ñu ñëwaatoon ci jamono jii sax danañ ci génn, ndax àdduna bi suñ boroom bindeewu ko ñuy mën a defandoo menn mbir ci ak bëccëg wala ci ak guddi, loolu mënta nekk, parce que ñii dañuy nekk ci guddi, ñi nekk ci bëccëg. Kon jàpp naa ne boroom xam-xam yi njëkk ya nga xam ne ñoo waxoon loolu sax ne ittihaadul mataali mën naa ne, jàpp naa ne buñ ñëwaatoon fi mu ne nii ba xam àdduna bi fi mu toll, ba information yëpp ñu jot ko, àtte boobu danañ ci génn. Loolu la jàpp. Ixtilaaful mataali moo gën a yanu maanaam fi ne nii ci jamono ji, ndax jamono maanaam moom dafa wax ne àdduna bi benn weer moo fi am, kon fu mu feeñee rek war nañ cee mën a sukkandiku. Dëgg la, àdduna bi benn weer moo fi am, waaye benn jant it moo fi am. Kon koo mën a sukkandiku ci weeram war nga mën a sukkandiku ci jantam, ndax jant bi ak weer wi ñooy définir temps bi, kenn mënu leen a taqale. Alxuraan nee na faalixul isbaax wa jaaxala layla sakanan wa samsa wal xamara xusbaanan zaalika taqdiirul aziizil aliim. Maanaam jant bi ak weer yi ñooy définir temps bi, ñooy définir waxtu yi, ñooy définir bis yi, ñooy définir weer yi. Kon mënoo leen a taqale. Kon booy sukkandiku ci weeru Arabie Saoudite war nga mën a sukkandiku ci jantam. Boo fekkee Arabie Saoudite bu nee weer yi feeñ na nga ne weer yi ci ngay sukkandiku, kon bu nee jant bi sona it war nga ca mën a sukkandiku, bu nee waxtu julli jot na it war nga ca mën a sukkandiku julli. Te ñoom wax dëgg Yàlla dañoo doxewul noonu, ndax ñoom ittihaadul mataalih boobu bu fekkoon dañ koy jëfandikoo sax nga mën leen a comprendre ni am na ay borom xam yu wax lool, waaye ñoom bu ko Arabie Saoudite waxee gisee rek lañ ciy sukkandiku, waaye bu ko keneen gisee dañuy lànk. Ba ci côté gi parce que Mali, Burkina yaakaar na ak Niger ak Côte d'Ivoire, ñoom ñëpp nee nañ gis nañ weer wi daal di wari, waaye sukkandiku woon ci. Kon ñoom kenn xamul ban mazhab lañ yor, ndax masala xilaafa yi nangu nañ ko, waaye da nga ciy jël benn, mooy benn da ngay def da ngay nangu ixtilaaful mataali, mooy gox bu ne di ko séentul boppam, wala nga waxdatul mataali, mooy fu mu feeñ ci àdduna bi rek nga sukkandiku ci. Ñaari yooyu rek moo am. Léegi nag ñoom jëluñu ci benn, ndax ñoom bu Arabie Saoudite ne gis na ko rek lañ koy jël, waaye bu keneen ne gis na ko dañuy bañ. Te firnde bi mooy korite gi passé. Kon ñoom kenn xamut ci ban mazhab lañ nekk. Léegi nag bu fekkee waxdatul mataalih boobu ngay sukkandiku, mooy fu weer yi feeñe rek da nga koy jël. Mooy comme li ma waxoon rek, koo mën a sukkandiku ci weeram war nga mën a sukkandiku ci ab jantam, ndax jant bi ak weer kenn mën leen a teqale parce que ñooy définir temps bi. Léegi bu fekkee ba Arabie Saoudite ne weer yi feeñ na nga sukkandiku ci woor wala woori wala tabaski, bu fa jant bi sooyee war ngaa mën a dog, ndax weer wi ak jant bi moom kenn mën leen a teqale. Wa huwa allazi xalaqa al-layla wan-nahaara wa shamsa wal qamara Kullun fi falakin yasbahun. Waaw, kon jant bi ak weer wi kenn mu leen a teqale. Kon loo ci sukkandiku ci kenn rek, war nga mën a sukkandiku ci la ci des. Maanaam bu fekkee da ngay sukkandiku ci weeru Arabie Saoudite, war nga mën a sukkandiku it ci jantam. Mooy bu fa weer wi feeñee nga woor, waaye bu fa jant bi sowee it nga dog. Léegi moom wax na it ne yonent bi dane suumu li ruxyatihi waftiru li ruxyatihi. Nee na te waxul ruxya Màkka wala ruxya feneen, ruxya rek la wax. Kon fu ñu ko gis ci àdduna bi dañ ci war a sukkandiku. Waaye alxuraan yi moo wax ne suma atiimu siyaam ila layl, suma atiimu siyaam ila layl la wax. Waxul laylu Sénégal wala laylu Màkka. Kon fu laylu am ci àdduna bi rek, kon war ngaa mën a dog. Bu fekkee noonu nga firee xadis bi, war nga ko mën a, bu fekkee da ngaa ittilaax xadis boobu, war ngaa mën a ittilaax aaya bi ni fu jant bi sowee ci àdduna bi rek, bu ma wooree dama war a dog, ndax suma atiimu siyaam ila layl la alxuraan wax. Kon layoo moom wax dëgg yàlla jubul. Ba tey it alxuraan ni inna salaat kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Kon bu waxtu julli jotee Màkka it, bu fekkee da ngay sukkandiku ci seen weer, bu waxtu julli jotee war nga jamono sukkandiku daal di julli. Bu fekkee tisbaar fa jot, donte yow ci suba ngay nekk, nga julli tisbaar ndax jot na ca Màkka. Comme weer yi mën naa feeñ Màkka te du feeñ fii, nga sukkandiku ci. Kon jant bi it bu soowee Màkka te sowut fii, war nga jamono sukkandiku ci. Logique loolu moo gën a yenu maanaam. Léegi li mu waxaat it ne xukmul xaakim yarfaul xilaaf, loolu it da ko dugal ci béréb boo xam ne du bérébam. Moom ñu bari sax tontu nañ, daanaka jërul ma ci sori, waaye loolu béréb bii ma ko dugal du bérébam. Moom daa mel ne ay waxam yu bari daal day jaxase rek. Moom Ahmad la dama yaakaar nag dafa naag, loolu la yaakaar. Wax dëgg yàlla li muy jaxase bari na, waaye moom ci boppam xam na ne xukmul xaakim yarfaul xilaaf, bërëb bii mu ko dugal du bërëbam. Loolu moom xam na ko. Ittihaadul mataalih bi mu waxit ni téere mazhab Maalik yëpp indi nañ ko, loolu it wérul, loolu wérul. Mazhab Maalik ñi ci ëpp ixtilaaful mataalih lañ d'accord, donte Maalik sax moom wax na ci ittihaadul mataalih, waaye comme li ma waxoon léegi rek, jamono àdduna bi ni ko yàlla binde bindewu ko ñu mën a defandoo lépp, ndax temps yi bokkul, heure yi bokkul, ñii dañuy nekk ci guddi, ñii nekk ci bëccëg. Kon ni yàlla bindee àdduna bi, ñoom yaakaar naa bu ñu ñëwaatoon ba xamee ko nii ittihaadul mataalih jooju danañ ci génn, ndax mënta nekk, dafa mënta nekk, maanaam jamono da koo dindi. Ixtilaaful mataalih boobu boroom xam-xam yu mujj yi, même ñoom seen sëriñ yooyu sax, ay Ibn Xusaymaan, ay Ben Baas, ñoom ñëpp loolu lañ wax. Ba ci boroom xam-xam yu mujj yi loolu lañ d'accord. Daanaka àdduna bi ñi ci ëpp loolu la ñuy jëfandikoo, même Arabie Saoudite googu loolu lay jëfandikoo, ndax moom ba ci dëkk yi mu taqalool sax du sukkandiku ci ñoom. Léegi nag Arabie Saoudite moom du sukkandiku ci Sénégal, du sukkandiku ci réew yi mu taqalool. Léegi nag yow nga bëgg a gëmloo nit ñi ni ñëpp dañoo war di sukkandiku ci Arabie Saoudite, te Arabie Saoudite ma nga bëgg ñu sukkandiku ci moom, du sukkandiku ci kenn. Xam nga loolu wax dëgg yàlla xalaat boobu moo wéet ngeen ci lool, wéet ngeen ci. Boo doon xool ci monde islamique, ñi ci def ittihaadul mataalih, ñi ko ci topp bariwul, bariwul. Ndax bu dee dëkki naar yi moom ñaare ñoom xëy na dinañ toppante ci seen biir, am na ci ñoo xam sax duñ topp, am na ñoo xam ne Arabie Saoudite la ñuy topp ci dëkki naar yi. Waaye fi ne ni topp googu ñu topp Arabie Saoudite du tax ñu topp Sénégal. Fi ne ni bu fekkoon Arabie Saoudite dana gisul weer bi, Sénégal na gis na ko, ñoom duñ leen topp, duñ leen ci topp. Kon loolu moom wax dëgg yàlla seen xalaat boobu mu wéet ngeen ci par rapport ak monde islamique ni muy doxee, ñi ci jëfandikoo loolu mooy ittihaadul mataalih boobu, ñi ko ci def, ñi ko ci jëfandikoo bariwul. Léegi nag bàyyi fi Sénégal di topp Arabie Saoudite, léegi Arabie Saoudite nee na gis na weer bi, Sénégal ñoom séntu nañ ko, gisuñu ko, nga bàyyi fi Sénégal topp Arabie Saoudite.
Te bu ko Mali wala Burkina waxee doo leen topp, loolu moom yaakaar naa kenn xamut ban masab la, te ñoom loolu la ñuy def. Boroom xam-xam bu ragalul Yàlla nag moom lu yàq ci lislaam rek ñoom ñoo ko yàq. Ndax ni boroom xam-xam bu ragal Yàlla buy wax day sóoraale Yàlla, maanaam day fexe ba li muy wax mu teg ko ci ay textes yu leer. Masala mi ba amee xilaaf it da koy wax, waaye doo jël leen rek wane ne lii mooy dëgg, ñeneen ñi ci ay réer lañ ne. Loolu ku ragal Yàlla du ko def. Xam-xam nag ak ragal Yàlla moo koy nit. Maanaam xam-xam mën nga ne néeg bu lëndëm la boo xam ne li koy niital mooy ak ragal Yàlla. Néeg bu lëndëm boo ci duggee te yoroo làmp bu la mën a niital, làmbatu rek ngay daj, ngay def. Boo làmbatoo nag mën ngaa daj, waaye li ngay daj mën ngaa bañ a xam lan la. Boo ragalee Yàlla nag, Yàlla ragal Yàlla googu mooy nekk làmp bi lay niital xam-xam, ngay gis mën a xam lii ak lii lu mu doon. Waaye boo ragalul Yàlla mën ngaa daj, waaye li ngay daj mën nga koo xam, mën nga koo bañ a xam, da ngay làmbatu rek. Kon ragal Yàlla lu am solo la ci ku jàng ba am xam-xam nga def ko, te di sóoraale ni réeral benn nit àdduna ak li ci biir jaru ko, surtout nag dugal ak noonoo ci biir jullit ñi, di waxe noo xam ne day tax kuréel yi di bañante, di waxante lu ñaaw. Loolu ñëpp war nañ ko moytu nag, rawatina ku ñuy wax borom xam-xam. Te àdduna lu yàgg di la loo xam ne diir bi nga fi def, boo doon nekk buuru àdduna bi sax, moom li ci àdduna bi yëpp, réeral kenn nit rek jaru ko. Maanaam àdduna bépp topp la nga moom ko sax jarul di réeral kenn nit. Yéen ñi nga xam ne yéenay toppaate, yéen ngeen xam ne Yàlla jox na leen xel, xëy na ñi leen réeral Yàlla dina leen topp ci réeral gi ñu leen réeral, waaye seen responsabilité yi dana leen ci àtte. Kon nañuy xam ñi ñuy topp ak ñi ñuy déglu, ndax am na borom xam-xam yoo xam ne am nañ xam-xam waaye ragaluñu Yàlla. Moo tax li ñuy wax dara du ci leer.